الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. Lii moo di majmuha bi nga xam ne moom la Cheikh Abdoul Ahad moom Serigne Touba boole woon. Yal na ko Yàlla dolli ngërëm ak leer ak ngërëmul sëriñ bi. Da ci doon dajale yenn ndénkaane sëriñ bi ak yenn tontu yamu daan tontu ak tomb yamu daan tomb fi suuf. Moom nag dañu doon def lu ñu jot rekk bind, waaye amut nañu ko toftalee jiital nangam teg ci nangam. Daanaka it amut turu ràññiku, majmuha rekk lañu ko miine. Te it daa mel ne ca daaray kaamil rekk dañ koy ëpp wuute, waaye nekkut lu ñu mool ba di ko jaay. Mel na ne am na nag mool bu mbokk ya ca Italie defoon te dolli ci yeneen yeneen. Xëy na ku leen laaj bëgg ca am xam loo cay amee. Moom nag da di téere bu bari njariñ lool, ab taalibe man ci gàggantiku ci anam yu bari lool. Mel na ne sax taalibe bi ndegam fekkewutoon sëriñ bi nekk ci ronam, bu dee déglu rekk wax yamu daan wax te jàpp ne bu dee dénkaane moom lay dénk, bu dee tontu moom lay tontu, bu dee tomb moo ko taxoon di tomb, day mel ni rek kon daanaka ma nga woon fa ron sëriñ bi. Su ko defee nag mu farlu ci lépp lum ci dégg rek jéem koo jëfe kem kàttanam bu dee lu ñuy jëfe, jéem koo moytu kem kàttanam bu dee lu ñuy moytu. Jëmmi téere bi ci boppam moom lépp arab la, waaye nag da ci am loo xam ne sëñ bi ci boppam moo ko defal boppam muy arab, am ci loo xam ne daa am ñu déggoon waxtaan wa mbaa ñu jële ko ci ku ñu doyloo daldi koy soppi nag arab, waaye du sëñ bi ci boppam moo def loola arab. Li nga xam ne nag sëñ bi defu ko, boo ca àggee dana di am béréb yoo xam ne bu fekkee déggoon wolof ya ci cosaan mën naa am dégg waxinu arab wa du yombee noona. Fu mel noonu nag bu nu fa àggee léeg-léeg nu am baat yu nu tëb, léeg-léeg itam am baat yu nu fa yokk ndax mën a leeral maanaama. Xëy na itam nag nga gis béréb yu bare bari na téere ba binde nun jàngewunu noona.
Tomb yi sëñ bi daan tomb nag ak jàngale yam daan jàngale te di ko wax ci wolof. Léegi Yàlla def na ci xéewal lool Sëriñ Alaaji Mbàkke, yàlla na ko Yàlla defal la mu taamu ci liggéey bi. Mi ngi dajale bu yàgg ba tey xeeti Njàngale sëriñ bi ci wolof ak xeet tomb yi yëpp yëpp yu bare bari génn na ko, mool ko mu tasaaroo, muy xéewal gu rëy rëy gu mat a dollee sante Yàlla. A'uudu danaa muslu billahi ci Yàlla mina shaytaani ci seytaane arrajimi kadi ku ñu jam. Seytaane ma ñu jam mooy seytaane mi Yàlla rëbb dàq ko ci yërmande. Wa min suu'i nafsi ak ci bonuk bakkan. Wa min idlaalil hawa ak ci réeraluk bànneex. Wa min ixwaa'i sheytaani ak ci bewloog seytaane. Wa min xuruuri dunya ak ci waruk àdduna. Bismillahi rahmaani rahim. Waxad ahaadani te musal na ma allahu Yàlla tabaraka wa taala min suu'i nafsi wa min idlaalil hawa wa min ixwaa'i sheytaan wa min xuruuri dunya. Wallahu te Yàlla wakiilun ku ñu wakiil la xalaamaa ci li nga xam ne naqoolu dana nu ko wax. Sëñ bi daa tàmbalee ci muslu seytaane. Saa yoo ne rek a'uudu billahi mina shaytaani rajim, xamal ne nee nga maa ngi làqatu ci Yàlla saa boroom, bëgg mu làq ma musal ma ci seytaane mi nga xam ne Yàlla da ko rëbbu dàq ko ci yërmandeem, te mu waat ne dana fexe ba ñépp mel ne moom dem ca kërug safaan ba. Ndegam nag nit dafa am ñeenti noon, te kenn ku ci nekk ba mu doonee noonu nit am na luy mbirum boppam. Bu dee seytaane day bewloo, ni ki bi seytaane waatee ne fa bi hizzatika la ughwiyannahum ajmain, waat naa ci sa tedd nga Yàlla ne danaa bewloo nit ñëpp. Bakkan it mbiram moo di digle lu bon, di xiirtal nit ci lu bon. Inna nafsa la ammaaratum bisu. Bànneexit day réeral boroom bu ko boroom toppee. Wala tattabi'il hawa fa yudillaka an sabilillah. Adduna it mbiram moo di wore ba suñu boroom ne fala taxurrannakumul xayaatu dunya wala yaxurrannakum billahil xaruur. Sëñ bi ne nag maa ngi ñaan saa boroom mu musal ma ci saytaane akuk bewloom, musal ma it ci bakkan ak bon ga muy digle, musal ma it ci bànneex ak réeral ga muy réeral, musal ma it ci àdduna ak wore ga muy wore. Gannaaw bam ne maa ngi ñaan Yàlla musal ma ci, day caa teg bismillahi rahmaani rahim, dal cay teg ne Yàlla kat musal na ma ci yent yooyu yëpp, musal na ma ci faaw. Te wax gi ma wax ne Yàlla musal na ma ci yooyu, Yàlla seere na ko, mu wóor ko ne ni ma ko waxee noonu la amee. Amara digal na kaatibu haadihi l xuruufi aji bind yi lay araf jamiha atbaaxihi mboolem way toppam bi muraaxaati ma ci sàmmoonteeg li nga xam ne katabaxoo bind na ko xunaa fii. Fa inim tasaloo ndeem topp nañu fa lahum kon tuyaaba ja ñeel na leen, wa illaa ndeem toppuñu lim leen digal fa alayhim kon ngaañ la ma nga ci seen kaw. Yaa ma'shara atbaahi yéen mboolem sama way topp, istamihoo déglu leen, waqbaloo te ngeen nangu min ni ci man haada lii. Laa tuxaalifoo bu leen jiwoonteeg asharihata shariha al mutaharata ma di muñ laabal maxama ànd ak la nga xam ne tayassara jàppandi na lakum ñeel leen Minal xaqiqati ci xaqiqa al munawwarati ma di muñ leeral. Wa shariatu shariha al mutaharatu ma di muñ laabal al imaanu moo di gëm bi tawxiidi ci tawxiid wa niyatul xayri ak yéene aw yiw. Wal islaamu ak womatu ci cër ya bil furooxi ca bàngaas ya muy ca àtte ya al fiqhiyat yi ko ju fiq bi ma ànd ak la nga xam ne tayassara jàppandi na lakum ñeel leen minal xaqiqati ci xaqiqa al munawwarati ma di muñ leeral min qasdi wajhillaahi te mooy jublu jëm Yàlla ji tabaraka wa taala xindal imtisaali fa topp ga ndigal wa xindal ijtinaabi ak fa moytu ga tere. Wa minal imtisaali bokk na ci topp ga ndigal fi'lul waajibaati def warteef ya wal mandubaati ak ya ñu sopp wa islaahuha ak seenug defare bil mubaaxaati ca ya ñu daganal. Wa minal ijtinaabi bokk na ci moytu ga ijtinaabu shaxsi moytu jëmm ja fi'la shay'in def dara maa lu man di doon min maa ca la nga xam ne nahaahu tere na ko allahu Yàlla tabaraka wa taala anhu walis moom. Nga xool nag mool bi mimma nahaahu llahu dafay bind anhu, bu bindee tabaraka wa taala tegaat ci anhu, waaye jàppal ne mimma nahaahu llahu tabaraka wa taala rek moo cay topp, anhu door caa topp. Bi shariati ci shariha al mutaharati ma di muñ laabal wajtinaabuhu akuk moytoom fi'la shay'in def dara maalum man di doon mimma ca la nga xam ne nahaahu tere na ko allahu Yàlla tabaraka wa taala anhu walis ko bi shariati ci shariha aydan ba tey tahriman mooy cig araamal aw takrihan wala cig sibloo mbaa nga ne cig sib. Fam tasiloo na ngeen topp ndigal wajtaniboo te ngeen moytu tere li wajhillaahi ngi jëm Yàlla taala alkarimi Yàlla mi aji tedd maxal iktifaay ànd ak doylu bi mu jarod di sharihati ci lu ñu rafleeli shariha, waaye mooy ci shariha kese kese. Bu ne mu jaradu nangam di koy wax ci prix wolof lu ñu rafleel nangam mooy loolee kese rek foog mën di dégg. Maxama ànd ak la nga xam ne tayassara jàppandi na lakum ñeel leen minal xaqiqati ci xaqiqa bila mujaawasatihima ci lu seenu jéggi ila xayrihima jëm ci lu dul ñoom ñaar. Fa inna amaamakum naka nekk na ci seen kanam maa loo xam ne daxaakum woona leen ilaa samhima jëm ci dégg li nga xam ne naa daytukum woonaa leen ilayhi jëm ci moom wa qabulihi akuk nangoom. Fala taxurrannakum kon bu mu leen war alxayaatu dunya dunduk àdduna gi, mbaa boo bëggee teqali baal yi nga ne alxayaatu dund gi adduniya gi gën a suufe. Wala yaxurrannakum te bu mu leen war billaahi ci Yàlla alxarooru seytaane mi di ab warekat. Istaxfiroo dee leen jéggalu rabbakum seen boroom summa tuuboo topp ngeen di tuub ilayhi jëm ci moom. Fa inna amaamakum naka nekk na ci seen kanam zawajira way jàjje yam baxi yooyu dana yellu ak tampiihu yeete ga alayha ci ñoom watana buxu ak yeewu ga laxaa ñeel leen. Nga xoolaat ba xam doo gis yax bu def yam bax yi at tanabuhu laxaa door caa teg wa tambiihu alayha, wala boog yax yi nga gis yëpp mën naa mu mel ne bii nga xam ne at tambiihu alayha moo jiitu at tanabuhu laxaa. Sëñ bi tàmbalee ci wax ne man mi bind araf yii damay digal mboolem ñi nga xam ne ñoo topp ci man ñu sàmmoonteeg li ma bind fii. Bu ñu sàmmoonteeg li ma bind fii def ko ñoo koy jariñoo. Bu ñu topput li ma wax itam ñoom lay wàññi. Daldi ne yéen mboolem ñi nga xam ne yéen a topp ci man na ngeen déglu bu baax li may wax te.
Te jàpp ko bu baax. Lu yàgg-yàgg bu leen juyoog shariha. Li ñu rëdd ci téere yi, bu dee digle mën naa doon lu war, mën naa doon lu ñu sopp. Bu dee tere mën naa doon lu araam, mën naa doon lu ñu sib. Na ngeen fexe ba sàmmoonteeg la shariha rëdd. Bu dee ndigal ngeen taxaw temm ci def ko, bu dee tere ngeen sori ko bañ koo jege ci genn wet. Ba noppi nag sàmmoonteeg al xaqiqatul munawwara lu ngeen mën. Te ne al xaqiqatul munawwara mooy fexe ba lu ngeen di jàpp ko bàyyi yàllay kese kese tax. Bu ngeen taxawee temm daal ci lu Yàlla digle ngeen di ko jéem te niñ ko rëdd ci téere yi, lu Yàlla aaye ngeen di ko sori bañ koo jege mukk mukk, te lépp nag Yàlla rek rek tax. Kon sàmmonte ngeen nag asharihatul mutahara, sàmmonte ngeen nag ba tey al xaqiqatu al munawwara. Ndax mu ne asharihatu al mutahara mooy gëm Yàlla wéetal ko, taxaw temm ci di yéene lu baax, di ko wax di ko def, di moytu nag la Yàlla tere, moo xam lu ñu sib la, moo xam lu Yàlla araamal la. Bu ngeen ca boolee nag loolee lépp yàllay kese kese tax, leneen taxut. Kon boole ngeen shariha al mutahara ak al xaqiqatu al munawwara. Kon ci teqale shariha ak xaqiqa, taxaw temm ci li téere yi rëdd muy ndigal muy tere, moo tudd al sharihatu al mutahara. Jaam bi nag di bàyyi xel boroomam ba lu muy jàpp ka bàyyi Yàlla rek rek tax, nga xam ne namm ga Yàlla kese kese moo tudd al xaqiqatu al munawwara. Mu dollee leeral ne kon nag bu ñu ne topp ndigal daa yaatu, mënees na koo takk ci lu Yàlla digle muy lu war nga def ko, la nga xam ne it Yàlla da ko sopp waaye àggul ci war nga di ci jéem loo man, lu la Yàlla may ci lu lew itam nga bañ koo yàq ci lu araam mbaa lu ñu sib, te dimbali kooku ci def la war ak def lañu sopp. Mu ne it bu ñu nee bàyyi lañ tere mën naa yaatu, waaye boo ko bëggee gàttal da ngay wax ne mooy lépp lu Yàlla tere ñu rëdd ko ci shariha rek, moo xam terek araamal la, moo xam terek sib la, nga sori ko bañ koo jege. Ndax lañu digle moom boo ca defee la nga mën rek ba Yàlla xam ne def nga la nga mën, sa jaan wàcc. Waaye lañ tere nag moom danga ko war a sori bu wér a wér, bañ koo jege ci genn genn wet. Kon ne bokk na ci moytu la Yàlla tere ngay moytu lépp lu araamal ak lépp lu sib, di moytu itam la mu la may muy lu lew nga di ko yàq ci lu araam mbaa lu ñu sib. Sax leen ci jëfe ndigal ak bàyyi tere te Yàlla rek rek tax, te bu dara mën a tax ngeen weesu loolu. Na ngeen moytu àdduna wor leen, na ngeen moytu saytaane wor leen, dee leen jéggulu seen boroom fu ngeen toll di ko tuubal. Daa am mbir yu ragloo raglu yu ñëw ci kanam yoo xam ne war naa tax ngeen jàpp bu baax lii ma leen dénk. Te mu ne mbir yu raglu yooyu nga xam ne ñu ngi ñëw kat, kenn ku ne ci yéen war na koo bàyyi xel, yeewu ca te di ca yeete.
Mooy di ko bàyyi xel te di ko bàyyiloo xel njabootam, te mu wóor leen ne li ma leen dénk rek mooy tax ngeen mucc ci mbir yooyee, mooy tax ngeen mucc tey ak ëllëg, te loolu mooy sax ci jëfe ndigal, bàyyi tere, te Yàlla kese kese tax. Mu daaneele wallahu ala ma naqulu wakiil. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa alaykum assalaamu wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Amma baadu, fa inna al murida, naka taalibe ba, assaadiqa ba di aji dëggal, ida araada, bu bëggee, al intifaaxa, jariñu, yaataqidu, day fas, fi cheikhihi, ci sëriñam ba, ni annahu, naka moom, waasitatun, ab diggale la, baynahu, digganteem, wa bayna rabbihi, ak diggante boroomam, wa yamtasilu, te muy topp, amrahu, ndigalam, wa yejtani bi, te muy moytu, nahyahu, tereem, wa yuqinu, te muy wóolu, bi anna cheikhahu, ci naka sëriñam ba, laa ya'muruhu, du ko digal, bi shay'in, ci dara, illa bi idnillahi, ndara ci ndigalul Yàlla tabaraka wa taala, wa annahu, ak naka moom, laa yanhaahu, du ko tere, xan shay'in, waris dara, illa bi idnillahi tabaraka wa taala. Wa man kaanat, ku nekk, xaqiidatuhu, pastéefam, hakaza, niki nii, fa innahu, naka moom, yaxtawi, dana làq, alfawaida, njariñ ya, fi dunya wal axira. Daa tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, teg ci wa aleykum salaamu wa rahmatullahi taala wa barakaatuh, mel ne kon day tontu ab bataaxel. Daal cay teg ne gannaaw bismillahi rahmaani rahim ak delloo nuyoo bi, ab taalibe day, bu dee taalibe dëgg dëgg te bëgg a jariñu, day jàpp ne sëriñam bii Yàllaa ko def muy buntu bi yërmande. Mu taxaw temm nag moom taalibe bi ci lu ko sëriñ bi digal mu def ko, lu ko sëriñ bi tere mu bàyyi ko. Day jàpp ne sëriñam boobu daa maneeg boroomam ba nga xam ne boroomam xamal na ko ni muy womate taalibe ya ba ñu maneeg seen boroom, nga xam ne lu ko sëñ bi digal mu wóor ko ne Yàlla xamal sëñ bi ne ko digalal taalibe bi lii, lu ko sëñ bi tere it mu xam ne Yàllaa ko jox ndigalul aayal sa taalibe bi lii. Mu ne nag ku pasté fa mel ni ci sëriñam, mu wóor ko ne sëriñam bii Yàlla mi nga xam ne mooy boroomam te def ko buntu bu yërmande moo ko xamal taalibe bu ne fam lay awale ba nga mëneeg sa boroom. Mu ne ku jàppee nii sëriñam te sax ci jëfe ndigal bàyyi tere, faaw rek mu am njariñi àdduna ak àllaaxira. Wa kullu cheikhin, bépp sëriñ, ya'muru, ba dana digle, aw yanha, wala muy tere, bi xeyri idni, ci lu dul ndigal, minallahi, lu bàyyi ko ci Yàlla tabaraka wa taala, wa min rasulihi, ak bàyyi ko ci yonanteem ba alayhi salaatu wasalaam. Wa ya'muru, te muy digle, min jihati nafsihi, ci wàllu bakkanam, aw yanha, wala muy tere, min jihatiha, ci ak wàllam, fa dallun, kon aji réer la, mudillun, koy aji réeral. Wa ila haza, te jëm ci lii, ashartu, laa junj, bi xawli, ci sama wax ji ne wa wajabat, war na, taaxatu man, topp ka nga xam ne, yàq foo dana xeñtu, ar rasoola, yonante ba, salla, yal na dool tedd nga, alayhi, ci moom, man, Yàlla mi nga xam ne, yax boo dana maye, bisoolin, ci paju aajo, bihi, ci daraja yonante bi, min ru'asaa i diini dil kamaali, ci kilifay diine boroom mat ga, man kilifa ya nga xam ne laa yuraa, deful gis, minhum, ci ñoom, siwal jamaal, ndare ab taar. Wasalaam. Sëñ bi ne nag digleeg tere moom bu dee ci yi sariya rëdde, jaam bu ne war na caa taxaw kem kàttanam di digle ka tere, bu ca sart yi dajee mu di ko def kem kàttanam. Mu ne waaye loolu nag bokkiwul ak tànn gi Yàlla tànn ñenn ci ay xejjam, samp leen Jox leen ndigalul woo taalibe yi ñu jàpp ci ñoom, ñu leen di digal ak tere. Mu ne sax kilifa yu mel nii nga xam ne dañoo mat sëkk ci diine, nga xam ne loo leen jeex jeex doo gis ñoom lu may ak mat ci biir ak biti, ak taaru biir ak biti bu Yàlla def ci ñoom, def leen ñu wuutu yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne kilifa yu mel nii moom topp leen lu war la, ndax topp leen topp yonante bi rek la. Mu ne loolu sax laa doon junj ci ñaari bayit yi tàmbalee ci wa wajabat taaxatu man yaqfur rasul. Mu ne nag sëriñ boo xam ne kat Yàlla boolewu ko ci ñooñu, bu mu feeñal ne daa bokk ca ñooña, mel ne kon day woote ci kaw te biir ba gisul boroomam. Mu ne ku mel noonu kat bu watuwut Yàlla nattu ko mu sànku sànkaale ña ko topp, réer ba noppi réeral ña ko topp. Koo xam ne àggoo ci foofu daal da ngay xam sa bopp, xam ne sañ ngaa digle ko aaya ci kaw ni sharia rëddee, waaye nag bul wane ne man dama amul cër ci Yàlla. Mel na kon day woote ci kaw te baatin ba moom gisul boroomam, loola aay te moo mata moytu.